Dooree ko assemblée comme démb fa lañ nekkoon. Assane, motion de censure bi nga xam ne moom la ñu teg ci table président assemblée nationale démb. Jàpp nañu bu ñu baralul seen loxo fii ak vendredi, mbir yi mën na faa jaare lépp doxee tàbbi géej. Ndax bu jàllee vendredi, le 12 a ngi ñëw, te le 12 bu ñëwee, président nag fi mu toll nii su ko neexee tas ko tasar.
Vendredi ban bii nii?
Bii ñu jëm.
Si day jeex.
Waaw, maanaam fii ak vendredi, bu ñu deful li ñu bëgg fii ak vendredi, la ko rëcc mën naa am dootul mën a nekk, parce que su boobaa le 12 ñëw na, te defe naa le 7 mooy samedi, kon daanaka ñëw na le 12.
Waaw.
Kon nee nañ bu ñu baralul du fi xaj.
Nañ profité rek. Amadou Mame Diop, ginnaaw affaire yi si ay loxoom la nekk, na gaaw rek woote gaaw ñu taxañ ko, ndax suñ ko defut rek mën nañoo waaye di, ndax yéene ji moom am na.
Yéene?
Yéene ji rek moom la nit ñi di àtte fi ne nii. Bu Yàlla dogaloon amut it, dañ naan ñii liñ leen yéene woon. Kon duutu baax ci ñoom. Comme que nag duutu baax ci ñoom, nañ fexee def ko rek muy lu bon, ndax fi ne nii bu jàllee ñoom dañ leen di àtte exemple kuréel nit. Bu fekkee ne jàllut it, mooy àtte bi moom day daal di dugg rek.
Maanaam?
Comme ça tey ji ñu ni kii dañ koy àtte àttem nangam, ma ne ñoom seen procédure bi nga xamante ni teg nañ ko, bu fekkee wote nañ ko mooy àtte nañ leen ko, bu fekkee ne même jàllut it seen yéene ji day daal di dugg.
Kon mooy innamal a'maalu binniya mooy ñëw.
Waaw, kon léegi ñi nga xamante ni def nañ ko muy Abdou Mbow, na Amadou Mame Diop gaaw.
Gaaw. Amadou Mame Diop day arbitré rek, Assane.
Déedéet.
Moom dafa nekk président. Même bu dee APR, mais mooy président assemblée nationale.
Non, non.
Assemblée APR nga fa. Kii nga fa, waa PDS. Pastef nga fa.
Non, xam Non, xam nga ba mu doonee Moustapha Niass, bu boobaa mën naa doon loo xam ne kii la woon, ndax Moustapha Niass, te Moustapha Niass boobu benn bokk yaakaar la bokkoon.
Kon mooy seen président.
Kon ensemble bii di ñëwaat it jar na ñu xool koo xamante ni campagne ut yoonam nekku ci.
Ku mel ni Assane Mesere rek ñu jël ko.
Waaw, ku mel ne man ñu woo ma fal ma en njiitu assemblée nationale. Ndax kat njiitu assemblée nationale faluñu ko kenn nit muy doxee xalaatam rek, ñëpp dañ faa nekk di xalaat. Am ay bureau ci seen biir. Man damaa taxawal sama bureau boo xamante ni lépp lu may def dama siy waxtaan ak ñoom ba d'accord. Lenn dong laay teg, yor sama bant, ku wax tuuti ma fëgg ni ko matal nga, ku mu waxul lu mu war te wax ma ne ko bàyyil.
D'accord.
Loolu donc mooy njiitu ensemble.
Léegi ñëwaat ci motion de censure bi.
Motion de censure mooy lan? Mooy li may wax ni.
Non, yow yaa ngi ci yow sa bureau bi ngay créer pour fëgg.
Waaw, mais motion fa laa njëkkee, ma ne seen yéene mooy daane gouvernement bi. Léegi nag bu fekkee ne diir bii xaju fi daane gouvernement bi, mooy seen yéene moom moo doonoon daane nañ gouvernement bi. Su fekkee xaj na fee ñu daane gouvernement bi, kon moom ñii moom.
Mais jàpp nga ne xaj na fi feek vendredi, parce que ginnaaw suba la.
Waaw, loolu moom ça dépend si seen rapidité rek, seen rapidité rek, mais daal dugg nañ rapidité Samba Law bi si gàttal.
Ah oui.
Waaw.
Fa ñu wàcc mën na leen a bañ a neex.
Du leen neex kay, ndax xam naa ne mun leen a neex.
Te négocier xaju fi.
Mënu fee xaj.
Ok.
Te ñii dañoo tàmbalee gudd loolu, bu doon président Macky Sall seere na ko bu yàgg bu ñu wote li ñuy wote.
Seere na ko.
Yàgg na.
Ok. Jërëjëf Alaaji Assane de wax na ko rapitu Samba Lawbe. Mu mel ni gaañi li njëkk a def mooy peut-être bu fekkee maire dina am, mën naa amee ci ba président yóbboo ab loi am ñu waroon ko voteel ñu gàntal ko. Mu mel ni feek vendredi mbir yi luñ baral baral xat na lool, te bu ñu rëccee vendredi moom tas rek a fi des.
Waaw, xam nga li ñuy def de dafa amut njariñ ci ñoom, amul njariñ ci réew mi, mais nag du ma bett ci mu jóge ci ñu amalut njariñ réew mi. Xam nga ñu amalut njariñ réew mi, buñ defee li la doon bett ci ñoom mooy ñu xool lu amal njariñ réew mi ñu def ko, loolu moo lay bett. Mais ci li ñu nekk nii moom, ci li lañ mas a ne, maanaam biñ leen fi falee ba nëga ni ci lu amalut njariñ réew mi daal, loolu mooy li nga xam ne mooy seeni yitte. Ñoom ak askan wi bokkuñu nu ñuy xoolee, bokkuñu nu ñuy gisee. Ñoom à chaque fois dañuy def ñu aay lañ nag ci naqaral askan wi.
Ñoom.
Waaw, maanaam ñoom li ñu yor askan wi après lañ war a dem pour laaj leen ko, mais dañuy naqaral askan wi diirab liñ leen jox bañ leen ko joxee ba naka ni ci naqaral askan wi rek lañ dëkk. Donc li nga xamante ni bi moom la ñuy def nii, li la Assane tënkal, loolu mooy li ci ne. Maanaam bu jàllee jàll na, bu jàllut jàll na.
Ah, mooy seen yéene jàll.
Maanaam sénégalais yi moom ci jëmmi boppam xam nañ ñii ñooy ñan ba pare. Maanaam tey jii liñ ciy récolter ñoom après ci kanam la ñuy comprendre quoi. Xam nga liñ naan bu subaa ngay comprendre.
Waaw, ñoom bu subaa la ñuy comprendre. Fi mu toll nii xamuñu quoi. Dañoo nekk ci assemblée bi di caaxaan. Defe ne sénégalais yi, gis nga li daloon sénégalais yi ci mer guñ leen mere woon. Fi mu toll nii sénégalais yi dañu yàkkamti assemblée bi tas ba ñu def liñ war a def. Di nga fi gis loo fi musta gis, majorité boo musta gis.
Waaw, parce que démb El Hadj mi ma dalaloon, Oustaz El Hadj, nee na assemblée yi Sénégal yi dañ leen a jéppi ci
Lay lay la la niñ leen jéppee dafa ëpp, dafa am xar kanam yoo xam ne ni leen sénégalais yi jéppee moo ëpp. Moo tax di nga gis majorité boo xamante ni
Bu extraordinaire.
Bi histoire politique Sénégal di am ba nëga ni boo deful ndànk dinañ ne lii mosu fee am. Waaw, maanaam te gis nga opposition bi di leen topp ci lii. Ñi nga xamante ni nekkuñu assemblée sax ñoom ba noppi di topp ñii di wax, di jéem a rafetal seeni wax, ñoom ñëpp danañ gis biddiw bëccëg. Man damay ragal ñu jóge fi politiciens yi bàyyi.
Wala ñu surveiller leen bala ñoo xaru.
Politiciens yi bari Danañ bàyyi parce que ñii di lappi lappi ñëpp du ñoom kese de, ñi ci assemblée bi kese de, même ñii lappi lappi à gauche ak yooyu. Dana fi lañ dinañ gis résultat yoo xamante ne bi dana leen yéem. Sénégalais yi am na la ñu bëgg a montrer bu baax a baax te ñii gisuñu ko.
Kon pareeguñ ci sanction yi.
Non, danañ leen sanctionner bu baax a baax.
Ah, man ma dégg bi affaire amee ñu ni nguur gi dañoo nax booy yi bañ fal leen.
Waaw, loolu mooy seeni rajo.
Waaye
Mooy seeni rajo. Xam nga ñoo yor rajo yi, ñoo yor télé yi, ñoo yor média yi, seen média classique yooyu ñoo ko yor. Média yooyu yëpp ñoo bokk daanaka nu ñuy waxee. Gis nga leen. Même niñ daan waxee la ñuy waxee.
Si.
Tey jii ñoom ñoo bëgg a taxaw di la wax ne la yëf yi doxut. Yaa ngi di wax.
Ba pare daan askan wi mere nañ leen.
Waaw, naan askan wi mer nañ, askan wi mer nañ. Média yooyu ñoo leen doon wax naan leen ñii gëmuñu lii, gëmuñu laa, gëmuñu lële, ba 50 kii pour cent ñëw. Bàyyil ba élection ñëwaat. Soo bu élection yi dina metti ci ñoom lool. Ku ci yor looy denc, boo yeboo nga denc ko te bañ ko dugal ci élection yi de. Boo ko ci dugalee di nga ñàkk buuboog ceen ga.
Ah oui.
Ah oui, sanction bu metti danañ ko sanctionné, sanction bu metti.
Nag élection yi bi muy jub si la waxoon de.
Sénégalais Waaw, non, lu leer laa la.
Loo gëm la.
Non, dama ko gis, dama sooy bu maa ngi ci sénégalais yi laa nekk, damay toog ak sénégalais yi di leen déglu di xool. Am na ñoo xam ne ñoo la gën a yàkkamti président Diomaye tas assemblée bi. Liñ bëgg mooy ñu demaat élection pour montrer ñi, parce que xam nga dañ fay nekk di lang-langi pour montrer leen une bonne fois pour toutes. Non, ñii li leen nar a dal du sedd. Dañoo tekki dara ci wàllu politique. Bàyyi leen ak seen coow lu bari li rek.
Ok.
Danañ mere ku leen defut dara.
Doy na
Man ñoo xamante ni bii bañ réew mi, bañ a bañ a bañ. Man ñii ñoo bañ réew mi, ñoo ñu si billaay bëgguñu réew.
Alaaji, luñ bañee réew mi te dëkk Ñii nan lañ fi dëkkee te bañ réew mi, alaaji?
Ah non, mais sooy bu ñii man musuma gis ñu bañee nii seen réew.
Te ñu dëkk fi amee fi lépp. Réew mi leen jox li ñu am, kër, seeni kër, seeni oto lañ am ci seeni compte.
Non.
Réew mi leen
réew mi joxu leen ko, dañoo sàcc réew mi. Nga naan réew mi leen ko jox, réew mi joxu leen ko de, sàcc alalu réew mi ñii.
Fooy bàyyi foo fàtte teraanga.
Seraanga, sàcc alalu réew mi nga naan réew mi leen ko jox. Baax na, bàyyi leen rek, seetaanal rek, Yàlla baax na. Billaay, gis nga yii ñuy def nii yëpp yu gën a motiver nit ñi la rek. Danañ ah, baax na, bàyyi leen ba élection yi ñëw, incha Allah.
Di leen xam bu de,
D'accord.